Voilà, mi ngi noonu mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu seeti nañu seen émission bi nga xam ne moo di Gindi. Gindi nag ngeen di ci ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw, ajjuma ji jot ci waxtu wi ñu ànd ak yéen waxtaane xam-xam, waxtaane plante yi nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp. Lépp lu ñu fi waxtaane nag, dara du ci génn daara ji, dara du ci génn réew mi, ndax am mag nee na woon aw nit bu ñu bëggee wér di lekk seen lekku réew, dañuy fajoo seeni gàncax. Kon nag loolu yi tax na moom mu gëstu ci lu yaatoo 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 yaatu di ci dimbali jaamu Yàlla yi. Sëriñ Abdou nag day yëngatu ci lépp ba mu des rab, du ko faj, du faj rab, nee na fajul rab.
Mais dina faj ko xelam neexul xanaa.
Assane, tee nga bàyyi.
Dama daal ko rab nga wax ba mu des rab, ku xelam neexul nag.
Du ko faj ak ku kii, maanaam yow xam nga lépp. Xam nga lépp, ndax man sëriñ Abdou moo ma fi doon nettali la xewoon sa kër lépp. Waaw, te ba mu ñëwee dama ko nettali boole ko reetaan ni ma sëñ Abdou ba kooko ñëwee da koo jéngu. Te bàyyi woon na ko mu jéngu ko def ko, waaye ba mu paree la ko ca fekk lépp mu ni moo ma ko doon nettali. Moo tax Assane du nitu dara, li waa di wax naa Assane du nitu dara. Billaahi, ni ma sëñ Abdou dama ko bàyyi mu tëdd, ndax daa demoon ba jël loo xam ne woon bàyyi na ko mu def ko, waaye ba mu ko defee la ko ca fekk gis na ko. Waaw, kon boog sëñ bi du faj rab, du faj ñooñu nga xam ne dañ leen yeew di leen yóbbu ñu am yu ñu def. Ku ko am na ñeneen ñu ko fi def film ak ay TikTok naan dañ koy def, man ngeen a dem foofu. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay nuyu, di nuyu ki nga xamante ni mooy Serigne Abdoul Aziz Diaw, di nuyu bu baax a baax Modou Diouf mi nga xamante ni moo nekk ci xarala gi, waaye di nuyu bu baax Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Bisam bii nga xamante ni dëgmal na ko, yal nañ ci àgg ak jàmm, te lépp lañ fa ñaan yal na ko Yàlla tuur ci réewum Sénégal, muy foofu ci Kaymoor. Waaye di ñaanalaat Serigne Abdou Aziz Diaw it, mooy bisam bii nga xamante ni mi ngi koy waajal buñ koritee ba noppi, muy gàmm gu am solo foofu muy am ci kees. Xam naa bu gënee jege si wala laataa muy gën a jege si, bu desee un mois rek wala biir koor gi lépp danañ ko waxtaane bu neexee Yàlla, muy gàmm googu muy amal bu ñu koritee ba pare, incha Allah mi ngi sunu kanam son yi.
Mi ngi noonu Serigne Abdoul Aziz Diaw, comme ni ko Baye Assane présenté noonu nii lay demee. Dinañu waajal bés boobu nga xam ni Sénégal gépp koy waajal. Tabarkalla tabarkalla. Serigne Abdou, ñu bàyyi la nga nuyoo biir ak biti réew.
Alhamdulilahi rabbil alamin, rabbi habli hukman wa alhiqni bi salihin. Alhamdulillah ala nihami alqaili fi kitaabi al aziz: ud'uni astajib lakum. Wa usalli wa usallimu ala sifaahi al abdaani wal qulubi wal arwaax sayidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abraka tahiyat li saahibi Solution TV sil injasat al kubra Alhaaji Sanjoogu Beng, wa mudiri Solution TV Serigne Souhaïbou Diop, wa salisil aadai Baye Assane Mesere, wa li kulli man yushahiduna aw yastamiu ilayna. Wa ad'u tahiyat lu soxmaai diinina fi yadi Cheikh Abdallahi Serigne Jim Ndiaye yuballiquha alayhim. Wa uhaayi soxama addunyawiin wa rais dawlatina sahadati Basir Jumaay Jaaxar Fay, wa wafaqahu llahu li maslahati sénégaliyin, wa awali xusraihi Seydina Ousmane Sonko, xafizahum allahu wa wafaqahuma lima yantazir ahla Sénégal minhuma wa li kulli ahdaai lhukumati. Wa antazir ma indakuma min al asila. Wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alaaji Modou Diouf, tey dañu waxtaan incha Allah ci sirru wërsëg. Daañu ci waxtaan ci Mitfaxul Kabir. Loolu mooy lan? Beneen bi tamit, tey dama bëggoon ñu jël benn tomb. Sëriñ Abdou waxtaanal ñu ci làmmeñ, lan la mën a yàq.
Jërëjëf.
Ndax làmmeñ mënees na ci muslu wala? Ndax damay dégg ñu naan li cat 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 cat, est-ce que làmmeñ dafa am tooke bu ci am?
Waaw.
Loolu yi dinañ ci ñëw. Kattan gi dinañ ci ñëw incha Allahu rabbi. Bu ñu ñëwee ci actualité bi nag, waxtaanee bàjjanu président Diomaye bi ñu jàpp tëj ci kaso bi, ak nga xam ne moom la àndaloon. Loolu li ñu doon def di arnaquer ay nit ci li nga xam ne noonu la ñu leen joxee xabaar yi daal. Nee nañu ñu doon jël seen xaalis 6 000 6 000 ya tegewul ci yoon ba jàpp nañu leen. Ñoom nag Ousmane Sonko lañ ko jiiñ. Bàyyi nga doore fa nga daan doore.
Am na solo, Serigne Abdoul Aziz Diaw. Jaaro bi ndax beggandi na, laawaas bi it ndax beggandi na. Lii nga xamante ni nag mooy seet gi, nee nga woon day ñaari nit ngay jël, xaaj bi lii, xaaj bi lii. Léegi nag guddi gi nag dégg naa boole nga si beneen xaaj boo xam ne mooy bis bi ngay waajal gàmmu gi.
Tabaarakallaa, mu am solo lool. Di lay nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Lavage bi, Assane, beggande na. Nee naa la bépp jàngoro bu nekk si biir te bokku sa, bu ko fekkee dana ko dindi.
Lépp lu fa bokk nag te nekk si biir, bu ko fekkee dana ko fa baax. Moom lu bokk si biir lay dindi. Moo xam muy hémorroïde wala ndoxu siti wala ballonnement yu ko nuru wala seere lekk gu të rees. Incha allahu taala lu si am solo lool ba jéggi dayo. Bu dee jaaru bi la, alhamdulilah, commande yi moom Yàlla ngi siy def tawfiix. Fan yi ñu ngi siy liggéey lu am solo loo xamante ni bu àggee semaine bii ñuy dugg dana nekk lu barke loo xamante ni nit ñi mën nañ koo jëriñoo te Yàlla mën na see def barke bu baax.
Waaw. Alhamdulilah.
Nee naa la son bi jaaru bi képp ku ko takk balaa mat 6 weer Yàlla dana saas sa dund, nga am tawfiix, am naataange, am xéewal.
Alhamdulilah. Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Ndax jaaru dafa bokk ci sunna. Seydina Suleymaan, yonent Yàlla Suleymaan amoon na jaaru ak sirru bu nekkoon ci biir jaaru ba. Ba ko jinne ji foree sax bu mu ko dekkee Yàlla dafa jël maqaama Suleymaan mu ràngal ko jinne yi.
Waaw.
Jinne yi ku gis jinne jooju da nga ñëw di ko ziyaare, foog na yonent Yàlla Suleymaan ngay jëflante. Kon jaaru am na solo, Seydina Muhammad amoon na ko. Waaw, bu dee listixaar bitim réew, deux personnes, sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal si yow ñu wax la ko, lu ñu réer rek nga dem seeti ku ñu ëpp xam-xam. Ndax wa fawqa kulli di ilmin alim, nit xamut lépp.
Amiin.
Moo tax bu dee bitim biir réew mi nga nekk, jox ma sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, feek nangami minute ñu jëflante si baatin, lu ñu Yàlla woon si yow ñu wax la ko, lu ñu réeree dem nga dem seeti keneen incha allahu taala. Li ñuy bañ daal mooy nga tënk nit ñëpp si sëñ Abdou Aziz Diaw, du noonu. Ndax nit ku ne rek fooy yem rek am na ko fa dalee. Ndax mbiru Yàlla noonu la, wa ma utitu min ilmin illa xalila. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu jox montre yëpp ñu ngi def témoignage bu rafet si moom.
Kan la?
Ñu fi indil montre yi démb.
Waaw.
Ndeysaan.
Ah, xamante waaw.
Waaw,
Mooy Seex.
Dafa am ku fi ñëw démb indi ñu ay montre
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Sëñ Seex, waaw.
nekk ba États-Unis d'Amérique.
ndeysaan, ndeysaan.
Xam naa nee na balaa ñibbi dana fa dikk.
Alhamdulilah.
Ñibbisi na démb.
Waaw.
Sooy bu doomi sénégalais yi dañoo baax ndax dañoo am yitte.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne dañ naan la émission bi lu mën si mënte seetaan direct bu paree danaa ko enregistré.
Ndeysaan.
Waaw.
Léegoo léegi nit yónnee ma sama benn audio ne bi yaa ngi ko defoon si weeru sàngam, damay xaw a jaaxal, ma xam ne nit ñi ñu ngi topp émission Gindi bi te intéressé na leen.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye yal na Yàlla defal leen tawfiix.
Wallaay wallaay.
Amiin.
Moo tax nit ñi xam-xam rek leen ñor. Nit ñi macha allah doomi sénégalais daal jàmbaar lañ.
Tabarkalla.
Moo tax ñu ngi leen di ñaanal fu ñu mën a nekk si àdduna bi rek Yàlla nañu jël première. Kon Bassirou Diomaye Faye ñu mu jël première incha allah.
Amiin incha allah. Mais Assane, kus kondrong laa bëgg laaj sëñ bi bala ñoo dem. Kus kondrong.
Kus contrôle.
Waaw,
Waa lan la?
Waaw, laaj ko.
am na ñu ne zaaru jinne ju jinne la rek.
Waaw.
Ba ñuy nekk daara ja benn jour ñuy taqani si benn ab gajj bu tudd gajjab duguro.
Jinne ju ndaw la.
Ñu gis benn affaire boo xam ne dafa génnee si gajj bi rek sol benn affaire, ñun taalibi yépp a daw. Benn waaye bu am fit la la Yàlla may mu fekk ko koo xamante ni kooku léegi kilifa la si biir réew mi. Nee na dawut. Waa ji ñëw na ko ba jëflante ak moom, bëgg a seq ak moom bare, waaye combat bi mujj sotti. Am na ñuy léeb nag boo dee dafa taseeg yow si àll bi bëgg la may tiraanga, danaan la nañ benn mbiray am mooy ñu jàppante si bëre.
Nañ bëre.
Bu dee daan nga ko, Yàlla mën naa def sa àdduna ubbeeku. Bu lee daana na la nag ba bis penc kenn mënatu laa ñaanal ba am tiraanga. Loolu nag mag ñi dañ koy léeb, moo tax saaru jinne la daal. Fu bari lu fi muy nekk nag géttu nag lay doon di sàmm comme sàmm yi ni ñuy nekkee si àll bi di tee kendaay di tàmm. Kon rek noonu la mel si biir àll bi. Moo tax jëmm la joo xamante ni bis boo taxawoon buñ ko mënoon misaal dañ koy laa misaalee Abdullah ibn Mas'ud si gàttaay. Abdullah ibn Mas'ud saaba yi buñ toogaan di waxtaan moom bu taxawee day tolloog saaba yi toog. Xam nga ko gàttaay bi jéggi na tey.
Si waay.
Kon rek boo toogee sa taxawaay moom bu taxawee yow nga toog daanaka yéen benn ngay toll. Moo tax affaire jëmm ju gàtt la boo xam mbindeef Yàlla la, mënuñ ko tuddee jinne waaye de si cadre jinne la mel. Mi ngi mel ni dof si biir nit ñi. Xam nga dof nit la, waaye bu xel mi soppeekoo rek sens nañ tudd tur bi tuddee ko dof.
Waaw.
Te nit la, li nga am la am, am nga bët, am nga ay tànk, am ay li nga manqué loolu la manqué. Moom kon rek tamit noonu la mel si biir jinne yi. Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Macha allah. Jaajëf, am na solo. Kuus kondrong moom yi nii mu nettali histoire bi noonu la ñu ko daan waxee ca daara ja. Naan bu ngeen dajee fexeel ba bu ngeen bëree bu mu la daan. Bu la daanee moom ba àdduna tukki bu ñu la doon jóor ay milliards it du taxaw ci say loxo.
Waaw. Waaw, mënatoo am dara.
Waaye boo ko daanee moom kenn mun laa teree am.
Ndeysaan.
Waaw, kon Yàlla nañ tase kus kondrong.
Ah ah.
Bu bëree bi am de.
Ah déet, Yàlla nañ de non ñoo ko man Modou. Yow yaa kus kondrong ko mag.
Moom. Ma tase ak moom daal di jaar rek.
Bu ko taseeg moom.
Déedéet.
Waaw, bu tasee yow daal lay jëflante ak yow ci beneen mbir ba mu des combat.
Ah mais Assane yow yaa taxaw fii ni Modou ëpp la doole, fii kenn ëpp la fi doole.
Déet, man kay ku mën a bëree laa waaye muur. Saa yi baal noonu rek.
Xam nga jinne doole 40 waxambaane mooy tolloog benn doole naaru góor, 40 doole naaru góor mooy tolloog benn doole jinne.
Waaw. Ah waaw. Waaw.
Moo tax Yàlla dafa bind te yemalewut.
Dëgg dëgg de.
Xanaa mbiru baatin waaye du mbiru zaahir.
Aywa.
Dëgg Yàlla.
Sirru wërsëg.
Sër wërsëg.
Sirru rasaaq sooy bu ndeysaan.
Assane na ni ngay joxee question yomb na trop. Modou xam nga ni lii ab liggéey la. Sirru wërsëg mu ni sirru wërsëg. Ah mel ni écho comme écho.
Asan buur la ndeysaan.
Daanaka maa ak Assane daf may sama écho la rek.
Sooy bu alquran dafa riis te yaa rasaaq 308 la, Mag ñi am nañ secret boo xam ne boo ko si jàppee doo am problème mu xaalis, doo tàllal loxo, waxtu wu ne mën nga yëkkati du joxe, waaye ñàkk xaalis doo ko def.
Waaw.
Ñaari ay yi si alquran mooy inna Allaha huwa razaq sul quwwatin matin ak inna haza la risquna ma lahu min nafaat. Mag ñi lu si ne rek si teraanga dañ koy jëfandikoo si ñaari aay yi. Aaye bi inna Allaha huwa razaqu sul quwwatil matin, boo ko bindee li mu 100, li mu 100, nga bind inna allah inna haza la risquna ma lahu min nafaat, nga bind ko 100. Dafa am ay quelques bagages yu muy ànd ak son bu nga wut juróom-ñaari taxaaru caxaat, caxaat mbum caxat.
Caxat.
Waaw, taxaar bi nga wut si juróom-ñaar, nga ut xar wala bëy, buñ ko rendee ba pare nga ut mbàq yi. Bu dee jigéen koy jëfandikoo day dank ñetti dank mu mel ni bul.
Sibrit bi, waaw.
Bu dee góor a koy jëfandikoo day dagg ñeenti dank mu mel ni bul, ndax góor ak jigéen mënuñoo yem daraja. Ndax bu dee miraas la sax, Yàlla fu mu tuddee joxe góor ñaar, benn lay jox jigéen. Moo tax xam-xam boo ko jëfee noonu lay ëppandikoo. Bu dee jigéen koy jëfandikoo ñetti dank lay ut, bu dee góor a koy jëfandikoo ñeenti dank lay ut. Mu ànd ak juróom-ñaari taxaaru caxaar bi ak benn mbir yu muy ànd ak sooy bu nga def ko saafara, kenn du ko sangoo guddi, bëccëg nga koy sangoo wala suba teel. Heure boo ko sangoo juróom-ñaari fan yu teglante, sooy bi Yàlla dana la may wërsëg. Boo jaayee da nga jarle, booy sëriñ da nga am client, boo yëngatu si wàllu àdduna ak loo mën a yëngatu rek, incha allahu taala Yàlla dana la si fekkee wërsëg woo xamante nit ñi dañ la laaj fan la bàyyi ko. Léegi nag ginnaaw ba nga defee ni ko jëfandikoo loolu ba pare, da ngay juróom-ñaari fan ñu ngi koy sangoo. Heure boo sangoo da ngay liggéey baatab yaa rasaaxu yaa rasaaxu 10 fois si sa baaraam yi nga koy compte sooy bu waxtu woo xëyee Yàlla dana la jox loo joxe, waaye tàllal loxo di ñaan moom dootu ko defati. Lu mën a xettil doomu aadama la sooy bu alquran lépp a ngi si. Képp ku bëgg dund bu riis, dund bu neex, dund bu baax, dund bu barkeel, jàppal téere bi Yàlla bi. Nit kuy jëfandikoo alquran rek ngay gis nga xam ne kii boo ko xoolee da nga xam ne kii am na lu nekk si jëmmam, ndax du moom leer alquran la. Waaye nit leneen lu muy jëfandikoo lu dul alquran, bu amee ay milliards boo ko xoolee da nga koy bëgg a sarax, ndax jëmm ji du am barke, du am leer, du am xabul, du am daraja. Alquran moo mën a def noonu si doomu aadama. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si hadiis na képp ku bëgg àdduna bu baax, bu leer, bu jag, na jàpp téere bi Yàlla bi. Ku bëgg àllaaxira bu baax, bu jag, na jàpp téere Yàlla bi. Wa man araadahuma, ku bëgg ñaar yépp, àdduna bu riis, bu neex ak àllaaxira ku baax, alquran rek mën loolu. Moo tax buñ jëfandikoo aay yi, Yàlla defal ñu tawfiix. Moo tax yaa rasaaxu 308 la. Mag ñi sooy bu secret teraanga bu ne dañ koy jëfandikoo pour Yàlla defal leen tawfiix. Nee naa la am na mag ñoo xam ne mosuñoo xam Dakar, mosuñoo dugg Dakar. Am na ñoo xam ne mag ñoo xam ne mosuñoo dem bitim réew, te waxtu ne ñi ngi tabax, ñi ngi tabax ay jumaa, ñi ngi tabax ay daara, ñi ngi dimbale jaami Yàlla yi, te nee nañ ci mbay lañ ko yaakaar. Am na lu nekk seen gannaaw lu dul mbay. Moo tax nañ jëfandikoo xam-xam pour Yàlla defal ñu tawfiix. Képp ku bëgg alal rek Yàlla defal la tawfiix, jëfandikoo lii juróom-ñaari fan nga koy sangoo. Heure boo sangoo saafara ba pare, yaa rasaaxu ngay jàng 10 fois rek say baaraam, nga ñaan Yàlla may la wërsëg, nga xool al moom at moom li la Yàlla di defal.
Macha allah.
Incha allah.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu, ñu gërëm suñu mbokk yi ne ci commentaire yi tey, jaajëfal bu baax a baax. Vraiment ñoom it accueillir nañ émission bi bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp saa yi tàmbalee ñu dikk. Kon boog jaa ngeen jëf. Serigne Abdoul Aziz Diaw nag, ngir nga mën koo jot da ngay woote ci numéro yooyu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Booy wàcc péage bi di dugg Thiès, premier rond point bi ci sa ndeyjoor nga dëjël rang-rang boobu. Soo woote ci numéro ñu guidé la. Soo dee génn Thiès nag, dernier rond point bi ci station bu zone boobu boo nga jàdd ci sa ndeyjoor, ci sa càmmoñ, incha allah nga dugg ci rang-rang bi. Xam naa ni comme léegi El Malick jóge na fa, Yankoba Jéemi moo fa ne jombul. Voilà, mi ngi noonu, moo di leen ko wan fii ngeen gis daanaka ni rek. Voilà, mbeddu Sëñ Abdou Aziz baa ngi noonu, mais lii ab rang-rang la.
Jërëjëf.
Xam naa ni kilifa yi dinañ ci ñëw, waaye itamit li ma seetlu ci quartier bi, vidéo bi biñ koy topp di tourner ak léegi, am na développement bu am ci quartier bi.
Waaw.
Maanaam ci ay immeuble yu jóg ak ay kër yu ñuy tabax. Tabarkàlla, kon ma dëkk ni muy màggee dafa gaaw.
Incha allah. Waaw, dëgg la.
Waaw, ndax am na développement ci diggante bi.
Nañ ñaan Yàlla gën koo jëmale kanam rek.
Tabarkàlla.
Boobu loo yor am.
Ndax fii ku fi Waaw.
Booba loo yor rek am fa teere te léegi moom mënu fexe ba amati fa teere.
Ndeysaan.
Waaw, man kay maa ngi koy laaj sax ni ko sëñ fii moom nees di def ba dëkk fi.
Yombutu fa, yombutu fa de,
Wallaay, wallaay.
Waaw, xam naa nañu
yombutu fa de.
Nañ ñaan Yàlla rek.
wutal kii rek defee ñu delloo ko appartement moom.
Yow Omar City ji mën nga faa joxe.
Omar City ban mar day taali, mar day taali yow kay Assane bàyyil bu dem rek kay, nañu sëñ Abdou wutal foofu ñu dem dend ak moom.
Ndeysaan. Wallaay, Yàlla baax na incha allah.
Waaw.
Waaw, bala ñoo ñëw ci li nga xam ne Mitfahul Kabir, Assane, làmmiñ lan la mën a yàq wala làmmiñ lu mu mën a defar? Dégg naa ne day yàq, man nag damaa foogoon làmmiñ day defar, ndax ci la ñuy ñaan.
Làmmiñ làmmiñ lan la mën a yàq wala boog làmmiñ lan la mën a defar?
Waaw, lépp la mën a yàq te lépp la mën a defar. Ndax àdduna lu fi jag rek làmmiñ a ko jagal, àdduna lu fi yàqu tamit làmmiñ a ko yàq. Làmmiñ mooy fale si àdduna, Te it mooy fale si péeb Yàlla bi. Péeb Yàlla bi nu la si làmmiñ di fale mooy di sax di jàng alquran, di tudd Yàlla, di ko bàkk ba Yàlla boole la si ay soppeem. Bu dee mbiru àdduna si nga bëgg a faloo tamit, li lay fayal mooy làmmiñ rek, di convaincre nit ñi, danaa leen defal lii, lii mooy sama yitte, nii laa mel, ba nit ñi convaincre sa kàddu, convaincre doomu aadama yi ñu jublu la. Moo tax nguur ak iblis bi làmmiñ moo si fal nit. Nguur sidna Muhammad làmmiñ moo si fal nit, mooy fal mooy folli. Moo tax sooy bu cat lu gën a doy waar si cat mooy làmmiñ.
Làmmiñ
Moo gën a foor sax cat ab bët. Moo tax mag ñi ragal nañ ko lool, di ko muslu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Fammin wa xaynin wa xiinin wa sayaatin, da nga jégg si suur Seydi Hadji Malick di ko ñaan pour Yàlla musal ñu si xayu làmmiñ. Xaynin ak bët, wa xiinin wa sayaatin, mag ñëpp dañuy fonk bu bokk di ñaan pour lool Yàlla musal leen sooy bu.
Sëñ Tuubaa bind na ci.
Jërëjëf.
Maasari fammin wa saril ayni Yàlla.
Allahu akbar. Mag ñi dañoo xam luy dangatu làmmiñ. Gis nga nit war naa mën a dund 70 at, làmmiñ tax mu gàtt fan. Waaw waaw. Diw sàngam diw dim fi la nekkoon barki dem, léegi da tekki na xaw lépp lépp. Am na ñoo xamante ne bu ñu ko déggee rek dañ lay móolu. Dafa am seen ay jëmm yoo xam ne Yàlla dara monteel seen toq làmmiñ bi, dafa am benn làmmiñ bu ñuul, affaire ñuul ñuul bu fi nekk.
Waaw.
Loolu dangat la si làmmiñ. Dafa am ñoo xamante ni mag ñi dañ koy muslu.
Ah, lu ñuul.
Moo tax léegoo léegi boo jëm fenn, boo waree dem barab Dakar ba ñëw ba Tëngéej, da nga escale ba toog ne ah son bu de war naa egg Dakar, ba xam ne ñi wax nañ tudd son bu war naa egg Dakar, nga door a yor door a dugg Dakar. La ñuy bañ mooy yow sa jëmm jiitu sa làmmiñ ba Dakar. Moo tax mag ñi dañ daan wax ne cat dana topp doomu aadama ba sa biir bàmmeel.
Dégg naa. Ci bàmmeel.
Mooy ni muy tokkee doomu aadama si biir nit dee war a yaakaar yërmande bi Yàlla, nga ne ah kii de Yàlla jéggal na ko, loo si xam?
Wax nga dëgg de.
Ah ndax fekk nga loo fekk muy jëflante ak borom bi wala kii jërut ñaanal, kooku cat jiitu na ko si biir bàmmeelam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax soxla na ñaan. Amul jullit buy doomu aadama buy dox si kaw suuf wala ku nekk si biir bàmmeel te soxla woo ñaan. Moo tax sooy bu làmmiñ dafa bon.
Ndax saa suñu xëy ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Jërëjëf, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax wayn yakaadu alladina kafaru, da nga bëri nga gis li ngay mag ñi di ko jëfandikoo pour Yàlla musal leen si ayu làmmiñ. Fatiha ginnaaw aaya bu ne wa in yakaadu, am na yoon ba si mag ñi jëfandikoo, nga boole ko xalu safara di ko sangoo, incha allahu catu la jàmm.
Waaw.
Moo xam catu bët la wala catu làmmiñ wala catu wax ju bon, incha allahu Yàlla defal la si tawfiq. Képp koo ko jëfandikoo Yàlla defal la si sutura. Sooy bu làmmiñ dafa mën a yàq de.
Est-ce que
Bëri na koo xamante ne commencé na këram war koo yeggale, wallaay kenn sul fa gàllaaj, kenn defu benn mistake, torop nekku fa, làmmiñ rek moo baare lépp.
c'est
Làmmiñ dana jàpp doomu aadama ba fu toogee rek day raf di tiit, mu fa ne dañ ko liggéey, fekk làmmiñ dana ko jàpp. Làmmiñ dana jàpp doomu aadama ba wér gu yaramam jeex takk, mënatut a wér, lu mu jugee rek day jël sa loolu la sa des. Làmmiñ da moo tax sooy bu lu gën a jara muslu si doomu aadama si kaw suuf mooy catu làmmiñ. Yàlla ñu si Yàlla musal. Lu mën a yàqal nit doomu aadama la. Nit mën naa wér lool, wér peleng, am kattan, làmmiñ jàpp ko muy gees, muy jeex di warasu ba jeex takk, ba lu mënoon dootu ko mënati. Yàlla ñu si Yàlla musal. Moo tax wen yakaadu ladina kafaru, da nga bëri mag ñi réew mi luñ koy jëfandikoo si lu jëm si loolu mooy wàllu bët ak làmmiñ. Waaw, Yàlla ñu si Yàlla musal.
Nay doon ba ñu nekk ca daara ji sëñ Maguette daañu ko bind loolu lu bari.
Waaw waaw waaw, mag ñi waaw, lama sami'u zikr wa yaquluuna innahu la majnun.
Way ni yakkaat la seen kafaro les la xon ko bi ab saarihim ba ca njeexantal ba. La ma ñu wallaay
Xam nga yéeféer sax dañ daan catu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ñu ko daan catoo mooy kii dof la. Wa yaquluuna innahu la majnun, dinaa ki waaye ñoo gën a xam ne yonent moo gën a wér seen baay.
wallaay wallaay.
Waaye nag ñu ngi koy catu rek pour Yàlla da ko musal, pour Yàlla gàllankoor ko seeni làmmiñ ju bon yooyu, waaye Yàlla moo ko musal si loolu. Wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin.
D'accord. Macha allah, jërëjëf.
Sooy bu làmmiñ lu bon la, yal nañu si Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye am nga daal ay càngat yoo xam ni baax na lool ci ñuy wax babaarkat yi babaar.
Waaw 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 waaw, danaa la am na gàllaaj goo xamante ni sooy bu ñaari mbir si lay dox. Benn bi da nga koy naan, li mu fekk sa jëmm ci si la cat ak làmmiñ mu dañ. Benn bi da nga koy jëfandikoo amuy ànd ak yow, fii ak yaa ngi ànd ak yow làmmiñ du la mën a jàpp. Lu mën a xettil doomu aadama la. Danaa bu dul dara sax amoo ñaan. Nit ku bëgg di kuy dund si àdduna, boo bëgg Yàlla del defal tawfiix, del jëfandikoo aaya bi way nekkaadu ladina kafaru. Surtout am na bis boo xam ne boo koy jëfandikoo si semaine bi, mooy mardi si ta gannaaw tàkkusaan balaa jant bee sox, nga léegoo ko si ab lim, incha allahu taala làmmiñ du la jàpp ba bis penc. Waaw, làmmiñ baaxul.
Am na solo. Jërëjëf Assane. Kon ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy Mitfaxul Kabir bala ñoo ñëw ci kàttan gi.
Ndeysaan.
Mit faxul kabir.
Waaw waaw, jërëjëf.
Mit faxul kabir.
Am na solo, lu màgg la.
Modou saa man na ko de. Modou daa ma ko mënoo ko waxaatal.
Sooy bu
Xoolal li tax mu koy taaw yi da koy kii, da koy
ndeysaan.
Non, léeg-léeg non, léeg-léeg damay dem si jàng kii bu ñuy tari, ma gis ab pa jóg.
iri.
Maam ñi yor microcentral yi loolu dama leen di réew bëgg waaw bu ngay waxee dara.
Waaw, naan takbiir. Waaw, takbiir takbiir ayca.
Ndeysaan. Sooy bu xam nga émission bi Boo indee yoon buy may tiraanga, da nga ko indil yoon buy koy aar. Boo amee tiraanga te amoo aaruwaay tamit, tiraanga ji du taxaw wala yow doo fi taxaw. Moo tax gis nga koo xamante ni départoon na si àdduna.
Wallaay.
Nit ñi gisoon ko doon ko waxtaanee. Fekk ay waxam fàtte nañ ko.
Wallaay wallaay.
Fekk lara ñàkk yi te rek moo ko fi jëlee. Hadis bi wax na nit war naa dund 30 at, ñàkk yi te tax mu dund 3 at.
Dëgg la.
Nit dundam war naa mat 30 at. Ñàkk yite wala ñàkk taxawaay tax mu dund ñetti fan. Moo tax sooy bu loo xam ne mën naa guddal fan mu ne yokk fanu doomu aadama bokk na ci sarax. Fexeel ba xam sa sarax di ko jëfandikoo pour Yàlla defal la tawfiix.
Wallaay.
Nit dundam des na 3 fan mu jël alal la mépp saraxe ko, Yàlla yokkal ko 30 at. Sooy bu sarax mën na lu ne. Sooy bu mit fangul kabir benn secret la boo xamante ni boo ko amee jëfandikoo ko sa dund bi 7 fan yu teglante, Yàlla day def sa jëmm ji kaaraange. Yàlla day jàppandal sa jëmm ji lépp lu Yàlla bind muy lor doomu aadama yow mënu laa lor.
Waay.
Xam nga Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wallaahu yaxsimuka Minan naas.
Minan naas.
Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daanay am kersa sax pour Màkka yi di ko yéeféeri Màkka yi di ko ree. Yàlla ne ko inna kafaynaakal mustahziin. Kon Yàlla ko fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Sooy bu secret li si faatihatul kitaab nga koy liggéey, ñaari faatihatul kitaab, ñaari fatiha. Ginnaaw ay bu ne boo bind si fatiha da ngay bind suratul falaq benn yoon, suratul naasi, suratul masadi mooy tabbat, suratul fiili alamtara, ayatul kursi benn yoon, laqad jaakum benn yoon, muy juróom benn mbir yi. Ginnaaw ay boo def si fatiha rek loolu nga koy def, benn fatiha bi jeex nga teg ko côté. Ñaareelu fatiha bi mooy deuxième fatiha bi, ginnaaw ay boo def si fatiha da ngay bind falaqi. Ginnaaw ay boo bind si falaqi nga bind yadullahi fawqa aydihim.
Waaw.
Ba falaqi jeex. Ginnaaw aay boo bind si naasi na nga bind wallahu yaxsimuka mina naasi, noonu nga koy continuer ba deuxième fatiha bi jeex. Sooy bu am na ay mbir rek ñu muy ànd yu tuuti yoo xam ne day xaw doy waar.
Waaw.
Léegi nag nga ut renu daqaar ak renu ngeeraan ak suufi seleb yoon ak xorom. Képp ku ko jëfandikoo nga boole ko ak yu muy ànd ak yu tuuti yu muy ànd ak nga sangoo ko 7 fan. Sangat bi nag talaata lay commencé.
Waaw.
Altine lay jeex. Sooy bu Yàlla day dëgëral sa jëmm ci nga am kaaraange.
Est-ce que
Adduna yëpp buñ jëmoon si yow, moo xam nit la wala jinne wala rab wala lu mu mën a doon wala ngelawal sa yaatin, incha allahu taala Yàlla da lay musal. Yàlla mooy jël garanté gi nga garanté lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko sa jëmm, wallahu yaxsimuka mina naas.
Naas.
Lépp lu Yàlla bind du la mën a gàllankoor loolu ci barke Fatiha. Sooy bu Fatiha mag ñu ko xam dëgg si la ñuy faj lépp lu Yàlla bind, lépp luy dal doomu aadama rek, ndax fatihatu kitaab daa un li kulli daay.
Wallaay.
Bépp jàngoro rek fatihatu kitaab mën na ko jëm. Moo tax secret bi si fatiha sooy bu képp ku koy jëfandikoo, at moo ko jëfandikoo ba at mi jeex, lépp loo yëg sa yaram demal hôpital. Waaye duut lu nit mën a def wala rab wala ngelaw wala seytaane. Sooy bu lii moo tudd mit faxul kabir. Képp ku ko jëfandikoo am ko protection bu mag boo xam ne Yàlla moo la ko téyel. Kenn ku Yàlla bind mënu laa dogale, kenn ku Yàlla bind mënu laa gàllankoor. Moo tax heure boo bindee indee luy indi wërsëg rek, indi luy aar doomu aadama.
Luy aar doomu.
Ndax dund bi boo ko fekkee da ngay am wërsëg am kaaraange. Waaye boo amee kaaraange te amul wërsëg amul njariñ. Boo amee wërsëg te amul kaaraange amul njariñ. Moo tax chaque jour bu ñu jëlee benn xam-xam buy ubbi, danañ indi benn xam-xam buy sécurité nit ki pour mu Yàlla defal la tawfiix. Moo tax sooy bu lépp te lépp du génn alquran. Moo tax sooy bu secret bi mag ñi dañ ne boo ko jëfandikoo, bépp feebar bu nekk si yow day dañ, pexe bu nekk si yow day dañ. Yàlla da lay musal ci bët, da lay musal ci njabar. Te nag wala yaqadiru ahadun an yaduru, boo ko xasee def kenn mënatu laa lor te ci àdduna.
Est-ce que
Amul werante. Ñu ne ah bu dee ñoo xam ne juboo nag seen borom ba nekk ay nitu Yàlla, ndax mën nañ laa lor? Mu ne walaw kaana waliyan, donte ku lay lor nitu Yàlla la sax mënu si yow dara, ndax Yàlla moo la xas garanti, moo la garanti ba pare. Aw jinnan jinne sax mënu si yow dara.
Est-ce que
Sooy bu secret bi moo tudd mit fangul kabir, lu raar la loo xamante ni néew na karnaasal mag ñooy dem fekk fa secret bi. Waaye képp ku ko jëfandikoo incha allahu taala Yàlla defal la tawfiix. Lii moo tudd mit fangul kabir.
Macha Allah.
Képp ku ko jëfandikoo rek ba at mi delsi, loo yëg sa yaram demal hôpital. Waaye du rab, du jinne, du pexe doomu aadama.
D'accord.
Ndax walaw kaana waliyan, donte ku lay xeex wali wi la sax mënu si yow dara, ndax ku Yàlla xas garant wali mënu si moom nit mënu si yow dara. Képp ku ko jëfandikoo Yàlla defal la sutura incha allah.
Macha allah. Mi ngi noonu sëriñ Abdoul Aziz Diaw, ngir nga jot ko ci numéro téléphone yooyu 77 la 571 87 63 wala 78 469 92 92 nga jokkoo ak sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Lépp loo xam dafa jëm ci numéro yooyu nag am na WhatsApp, boo ko wooyee jotoo ko rek bàyyil ko message, moom mooy wax ak yow.
Lu jëm ci wàllu mbind yet, na seen xel daal, am mbindam ab machine du ko copier, waaye ay xalima ñoo koy bind. Duñ tege du tegale itamit ay xalima di ko bindee, waaye benn xalima lu mbind mi bari bari moo koy bind.
Jërëjëf.
Maanaam daal ijaaba gi ñuy bëgg ci lu ñuy sangoo ngir mu nangu, yaakaar am na ci mbindam, ndax da koy jox li nga xam ne mooy xàq. Kàttan tabarkàlla gi mënta ñàkk ci kër.
Waaw, kattan de moom am na solo. Ki ko bëgg rek na woote si numéro yi, bu soobee Yàlla dina si mën a ah.
Ah, kàttan am na ku ko bëggul, am na ku ko bëggul ba nga naan ki ko bëgg,
Ku ko bëgg rek, waaw, ku ko wootee, bu wootee si numéro yi rek incha allah dinañ waaw.
daa am ñu ko bëggul, am na ñu ko bëggul.
Am na ñu ko bëggut kay.
Kon de doo góor.
Ko bëgg bu wootee si numéro yi rek incha allah, numéro yooyu incha allah dinañ la wax
Ndeysaan.
Ah, léegi kàttan gi yaa koy joxe, yaa mën naan yaa koy joxe, yaa koy wax.
ni waaw waaw.
Waaw, pourtant nag war ngaa mën di ko def noonu rek, comme léegi da nga may seetaan ak si yëpp, bu ñu àggee ci nag war nga koo mën a développé nag. Wax dëgg Yàlla Alaaji bi nañu àtte rek émission bi moom daanaka ëbbali toog.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na kàttan, am na ndoxum siti,
Waaw, kattan gi waaw, ay
Ndeysaan.
nga ne hémorroïde ballonnement moom dafa mel boo jëlee kii lavage.
hémorroïdes ak ballonnement ak yooyu yëpp daal. Waaw waaw, même estomac lépp fépp fekk si biir bi rek dina ko génne teg ko ne après nga mën a continuer say activité di sëy bu baax a baax a baax, di lekk bu baax a baax, di naan bu baax a baax, waaye di dem si douche bi bu baax a baax a baax.
Ndeysaan. Ndeysaan. Allahu akbar. Jërëjëf, jërëjëf. Macha allah. Jërëjëf.
Waaw, loolu am na ci solo,
Loolu yëpp am na solo si dundu
Waaw.
macha allah.
doomu aadama. Loolu leer na.
Kon mi ngi noonu, sëriñ Abdoul Aziz Diaw nag ma nga ca Thiès, incha allahu rabbi fa la baasam nekk, fa mu dëkk. Boo demee fekk fa waajuram, fekk fa ay soxnaam, loolu am na solo.
Waaw, mënutoon a luyee si appartement yi rek.
Waaw, xam nga ñi koy def sax garaawul, luyee garaawul, waaye
Surne non surne
Ndeysaan.
xam nga lu garaaw suba.
non boo luyee fii fajal soin bu Assane ñëw nga luyee bee appartement ni appartement 24 heures ngay jël rek ñaar bu subaa nga jël 24 heures sa si jaade da nga koy lem bokk.
Waaw, déet, loolu ba non, loolu ak njubadi la. Léegi yow bu ma la fekkee appartement sëllay nga jël sama xaalis, fan laa lay gisee?
Ah, nga ñëw nga naan fii la ma naxee woon.
Ndeysaan.
Déedéet, moom këram la nekk, te ñun sax am nañ fa appartement ñun ñi.
Waaw, nga ñëw gars yi.
Ndeysaan.
Waaw, gars yi moom nanguwuñ kenn xam seen kër yi.
Côté marathon bi ay 2020 am fa romb ñaari jigéen ñu naan diw sàngam la ñuy laaj, fii la dëkkoon. Léegi ndaw si ne leen diw sàngam mi ki fi dëkkoon nekkatu fi. Ma leen déedéet, kii fii la ma waxoon mooy këram, te dafa lekk suñ xaalis te fii laa ko daan fekk. Nekkatu yow da daan jëf noonu. Moo tax sëriñ
Noonu la def. Néeg yi moom 24 heures rek ngay jël bu la neexee 24 heures rek heure ba heure ba dellusi.
warut mën di toxu. Loo xam ne bu amee problème si yow la jëm si, bu amee problème di la wër fekkul fa lay day nekk beneen cas boo xam ne day xaw a difficile.
Wallaay, d'accord,
Moo tax sooy bu lépp dañ ko dënk su njub rek ak dëggu ak dëggu.
macha allah,
Luñ man rek ñu jëf ko, luñ mënoo ñu bàyyi ko ku ko man mu jëfandikoo ko. Moo tax nit baal fee nga yaa ngi jëfandikoo li nga mën nga si sukkandiku, Yàlla defal la sutura.
tabaarakallah,
Waaye nag sëriñu Sénégal duñ gàntu soxla.
tabaarakallah,
Waaw.
macha allah. Ay ca kon noonu la ñuy jaaree dugg ci ki ñuy wax ne mooy bàjjenu Jomaay, mujj naa dem kaso, am naa du ñàkk dina dugg ci El Malick Ndiaye. Waaw.
Waaw, bàjjenu Jomaay koo xamante ni daal dañ doon wutale ay kër, jàpp nañu waa ji jàppale bàjjenu Jomaay bi li ñu wax. Waaye it kii di El Malick daal nee na Barthélémy Dias ministre de la justice nee na ma génnele ensemble bi, loolu la lu waay bi wax, génne na ko ensemble Barthélémy Dias nag kon du nekk ensemble.
Ndeysaan, ndeysaan.
Noo gisee loolu yi?
Waaw, xam nga sooy bu njubadi ak tappaleeg fen lépp lum lal rek bis dana ñëw dana weeru si pénc mi, toroxtaane ndikkal la. Xam nga sooy bu Sénégal bari na ñoo xamante dañ saan dëkk si réew mi tëdd si ay milliards te tactique si lañ daan liggéeyee, nax nañ ñi ak xel.
Ouais.
Waaye doo leen fekk benn bureau ñu ne fii mooy seen bureau liggéeykaay, wala ñu fekk leen benn société ñu ne fii la ñuy liggéeyee. Waaye dag chaque jour fekk leen ñu tëdd si ay millions, diw sàngam sama xarit la, moom la ànd ak teel a am passeport diplomate, teel a am teraanga ju dul jeex, fekk si doomu aadama yi la ñuy nax di leen arnaquer di leen ñoom moom sañ bu sooy bu loo leen tëj ak loo leen duma rek doyut, ndax ñooñu yàq société bi.
Ah.
Tappale baaxul. Gis nga Firawna lu muy kàccoor kàccoor, Yàlla da ko moyen xelam mbon.
Ouais.
Avant muy nekk buuru Misra dafa amoon signataire gouverneur boo xam ne moom la daan jàpp di signé ni nga foog ne waa ji état lay liggéeyal, fekk ay tappale la.
Kon li yàgg na fi.
Keroog bañ ko jàppee ba yóbbu ko si buuru Misra ne Firawna day ak arnaqueur buur bi, xam nga gaa yëpp dañoo foogoon buur bi da koy rey. Firawna dafa wax buur bi ne ko da ngaa dof, man ma la doon wan ne ñi nga teg si employé ñu lay liggéeyal liggéeyuñ, lii ñaata at maa ngi si yor signature gouvernement bi te xamuñ ne moom laay liggéeyale. Dama la doon wan ñi nga teg ñu lay liggéeyal ay tappalekat lañ, liggéeyuñ. Bu doon dañuy liggéey, bu ma signé benn yoon lu dul dëgg rek dañ ma war a jàpp. Waaye ay at maa ngi si buur bi indi ko si peggam. Gis nga xel mu rëy bu mu jaar président. Président am na ñoo xam ne sooy bu si tappale ak fen ak naxante rek si la ñuy dund. Firawna tappale googu bokk na si lu dem ba Yàlla dimbale ko mu nekk buurab Misra si ay fen ak naq tappale. Am na ñoo xamante ne depuis nguur ak Senghor ba tey ba jon Yàllaay tey, Abdou Diouf jaar bi, Abdoulaye Wade jaar bi, Macky Sall, nguur gu ànd rek ñu taq si comme weñ.
Waaw.
Tappale ak naxante si lañ moo tax sooy bu nguur gi képp ku dëggu bëgg lu baax da nga ànd ak ñoom. Képp ku nekk tappalekat ak foo mën a làqatu nag Yàlla dana la weer. Ak foo mën a nekk nag, moo xam nga jege leen tey tappale da nga weeru, moo xam ngay sori leen tey tappale, ndax ñoom dëgg lañ fal.
Dëgg la.
Dëgg lañ sampee seen gouvernement bi. Yàlla jël dëgg gi la ànd ak ñoom. Moo tax sooy bu diir bu gàtt da nga gis ñu bëri ñu weeru ñoo xamante ne da ngay boo déggee ñu wax leen si média da nga tee si gémmiñ foog ne diw sàngam foog yow mu koon lii. Fekk ñii la Yàlla ànd ak dëgg war a feeñ, caaxaan war a jug si réew mi.
Wallaay.
Sooy bu nekk nga ak Senghor bu mu jógee fi, nga nekk ak Abdou Diouf ba mu jógee fi, nga nekk Ablaye, te koo tiim nekk yaa ko gën ka fa nekkoon. Kon yow yaay kan?
Wax nga dëgg de.
Moo tax waxi Cheikh Omar Fouti waxtu ne day dellusiwaat ci penc mi. Tiim son bu Jóob tey saag ko ndey ba nepp son bu du baax, bu subaa nga taxaw tagg son bu.
Waaw.
Ban mooy si dëgg?
Waaw, dëgg dëgg.
Nañ seet luy dëgg ñu Waaw, dafa jaadu par nit doomu aadama chaque jour bu wéetee rek di xool man maay kan.
Nit ki de war naa laaj boppam man maay kan.
Am na ñoo xam ne fii ak nguur a ngi taxaw rek seen ngor jaay nañ ko. Dëgg ak tappale rek si la ñuy dund.
Am na solo. Léegi daal kon loolu nga gis ci kër yi nga xamante ni waa ji doon na ko encaissé nit ñi.
Waaw.
Nii di leen di jox kër.
Sooy bu arnaquer Arnaquer doomu aadama ak nax nit moo baaxul.
6 000 yi.
Dinaa la kii luñ ko dumu ba doyut, luñ ko tëj doyut.
Luñ ko tëj doyut.
Waaw.
Voilà.
Ndax ngir moytuloo ëllëg ñu war a ñëw Ñu def lu jëf ju bon ji.
Keneen di ko def.
Sooy bu koo xamante ni ambila lay def, bu amee 6 000 si lay fay luyaas, si lay fay dëkk, maanaam bu tuutee si sa xol bi te am na ñoo xam ne bëri na si ñoom. Am na ñoo xam ne pour ñu xëy am 2000 francs fi na la si ñoom. Moo tax naxante baaxul.
Waaw, dana xam ne Xëy na daa xam ne bu laajoon xaalis bari du am li mu bëgg, mooy muy laaj 6 000, doonte 6 000 téeméeri nit ku ni 6 000 loolu xaalis bari
Dafa jéggi dayoo.
Waaw.
Dafa jéggi dayoo. Saaru mbon gi daal war nañ koo raxas si réew mi ba mu jeex tàkk. Lii dafa jéggi dayoo.
Dafa jéggi dayoo.
Moo tax kii daal jërut yërëm.
Barthélémy Dias muy day dugg day dem laaj baatu askan wi. Gouvernement bi ne ko mën ngaa laaj. Yoon bàyyi ko mu dem laaji. Bu laajee askan wi jox ko mu ñëw ba egsi El Malick ni ko daal fii nga mën a yem.
Waaw, xam nga li ñuy daw ëllëg mu taxaw wala ay nit taxaw na gouvernement bi ñoo ko xeex. Fekk amut ak yoonu gouvernement bi. Li fi ne ji dal ko avant nguur ak jomaay di teru, fekk na fi ne ji dal ko. Moom état la am ak problème, nguur la am ak problème am, wala justice la am ak problème. Justice nag ñooy xam luy dëgg ak luy lu wax. Bu dee ne justice bi war na gis nañ ne kii warut mën a dem assemblée, nañ ko génne sa xaj sànni ko. Waaye bu ñu ko génnee sa xaj sànni ko, mu taxaw ne Ousmane Sonko génne, bu mu taxaw ne Diomaye Faye ko génne, wala ay nitam taxaw ne nguuru Jomaay gi ñoo ko xeex. Waaw, loolu kay yoonu kenn, yoonu nguur gi nekku si. Yoonu nguur, xam nga sooy bu réew mi dafa nekk réew moo xamante ne képp ku fi am problème rek, yow da ngay seet état nga taqal ko ko, wala nga Diomaye Faye la, wala Ousmane Sonko, wala gars yi Ousmane Sonko fekk yoonam nekku si. Ñim am ak jëflante, ñim am ak problème, ñu jëflante ak ñoom. Buy wax tamit wala mu toog si média yi di wax, na wax justice te génn si Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
Macha Allah.
Bu taxawee si wala ay nitam taxaw si bépp média di wax, na si génn ñaari jëmm yi, wala ñu génn si ñoom daal ñim am ak problème, ñu jëflante ak ñoom. Sénégal jëm kanam.
Macha Allah.
Naxante baaxul.
Naxante baaxul, am na solo. Assane, lii la ñu indi woon tey ci waxtu yi muy am àjjuma ji jot. Su 21 heures jotee ñu ñëw waxtaane xam-xam, waxtaane actualité. Waaw, defe naa lii la ñu indi woon kon.
Waaw. Macha Allah.
Daa am loo ci bëgg a dolli?
Non, li ñu indi woon am na solo.
Aywa.
Xanaa santaat ñi ñu doon seetaan Waaw, suñu bis bi après
Fàttali ko suñu bis ba.
Incha Allah.
Korité.
Incha Allah, le 12 avril.
Waaw, dañ si woo Sénégal gépp rek.
Boobu moom Bisu Sénégal la.
Waaw, Sénégal gépp lañ si woo, Incha Allah rabbi, ñu ngi si boobu kii bàyyi xel daal bu baax a baax a baax.
bisu Solution TV la, incha Allah. Incha Allah.
Yal na si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin,
ñu fekk ko tal ko te dara bañ see manqué.
Amiin, incha Allah.
Amiin yaa rabbal
Ay ca sëriñ bi.
Sooy ba gërëm leen, kontaan seen bu baax. Yéen moom dañuy namu yàkkamtee toog ak yéen, ndax lu ngeen ñu yokk. Réew mi yëpp a ngi leen di tiitoor, di leen soga, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiix ak kaaraange, wërsëgu yaatu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Alaaji Modou Diouf, gërëm it Abdoulaye Diallo, gërëm ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Goumbala ak ki nga xam ne mooy Abdou Top ak Serigne Cheikhouna, moom la gars yi saa njoog naan ko Baye Caaya, Top naan ko jëwriñ. Assane Fare reetaani. Waaye daal lu mu ci mën a xew daal, nee na man sama bolog bii li muy rëy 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 yàqalu ma dara.
Ndeysaan.
Mën naa ànd ak moom di falax falaxi, man na damay ragal muy ànd ak
bi muy bologam yi tam nii muy dox nii.
Mais yenul dara. Waaye imagine yow ku yanub caméra sol ab bàyyilaat.
Ndeysaan.
C'est bi léegi day yor ay këlli ndox ak i legeti ndox di.
Bokkul Assane. Yow Assane, yow lu tax sëñ sëñ ngay
Lii lay sol di yor ak legetu ndox nii wala la musal grand mbubb dama Musal grand mbubb bi.
Dem bu dee. Ndeysaan, jaajëf.
Ayca.
Sol grand mbubb de.
Gërëm nañ leen bu baax a baax, jox leen ab dig incha Allah ba àjjuma ci waxtu wi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.